Ci deuxième partie bi ñu fës nekk door le tout en wolof. Kon nag saa su ne nii lay demee, mbégte lay doon it ngeen jël seen dose matinale. Yéen a ñu tànnal seen bopp ci mboolem émission bu nekk fii ci réewum Sénégal. Kontaan nañu si lool nag ci yéen, ndax saa su ne ñu doon seen i message ak seen i commentaire. Jàngeen jëf, vous avez fait le bon choix. Le bon choix mooy la Sen TV, le bon choix mooy Zik FM, le bon choix moom mooy la matinale, émission bu mag bi. Donc yaakaar naa ne Bougane Gueye Dany waroon naa def na mu defoon nag daaw, ndax émission bu mag bi dem daaw joxewoon na ay ay enveloppe yu baax. Kon nag waroon ngaa dàbbaliwaat loo def mu jig la. Kon nag da nga koy dàbbaliwaat nga am ci ak yokkute rek. Aja bu fekkee jàppandi na 7h39 ñu wàcc si tali bi àndax Aba Diatta bàyyi Massamba Diatta ci Trafic News.
Voici Trafic News.
Aja Trafic News, Aba Diatta bàyyi Massamba Diatta ci loo ne.
Waaw, maa ngi laa ziar, maa ngi laa ziar bu baax ma bay.
Waaw.
Maa ngi laa ziar bu baax waay.
Maa ngi delloo ziar waay.
Benn fan Mayoro mu ngi lay nuyu bu baax, nee na yow rek lay bëggee.
Mayoro fu mu nekk côté Fora.
Non, moom Pikine la dëkk.
Parce que instant bi ko nuyu fu mu nekk moo ngi nekk ci wetu dara li dañ laa xam. Mayoro ma koy nuyu.
Sama xarit bu baax bu baax. Sama xarit bu baax. Waaw, yàgg jàpp ci combat yi. Xam kan la.
Nu mu tudd?
Guèye la sant quoi, Bougane Gueye Dany. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Ndeysaan, yaa ngi nuyu Bougane Gueye Dany.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Très bien, moom mu ngi lay fay.
Di rappeler aussi ci fële marché Thiaroye Bakar Ndim ak ci Yoro. Maa ngi koy nuyu bu baax Yoro Fora.
Nuyu nga fi kuy jaay xar, nuyu nga fi waa marché ba, maanaam soble seex pomme de terre bi. Kan moo des, tailleur bi?
Non, def na waa boulangerie Kappa nee na ñoom dinañ ñëwaat def ñu defoon indi leen.
Ok, kon mburu mi mat na, la moo si des kon tailleur bi.
Waaw, mburu mi mat na foofu noonu quoi, tailleur bi waaw, maa ngi nuyu fii.
Ah.
Ñoom Fallou Ndayane, waaw, ñoom maa leen di nuyu baax.
Ok, donc yow sa tabaski lool li sa tabaski pare na. Aba bàyyi li ngay def, wax ñu foo toll ci circulation bi ak nu mu demee.
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic urbain se poursuit sur Zik FM 89.7 du côté du rond-point Cambérène, wala boog de l'échangeur. C'est très compliqué en ce moment. Vous allez perdre beaucoup de temps ci trajet boobule. Foo ay mën a jógee jafe na, jaar ni tànk tour à tour au niveau de l'intersection Buntu Pikine où faudra patienter di ngeen xaarandi au niveau de l'échangeur du Technopole aussi, même situation, des ralentissements à n'en plus finir. Su ko defee aussi sur le boulevard Centenaire ngeen dépassé fi nga xam moom mooy Seras jëm magasin là-bas aussi, gros porteurs yi masse stationné di yéexal file de voiture bi dafay progresser au ralenti wutali boulangerie Kappa. D'autres aussi mën nañ ñoom foofu léegi jël échangeur bu cafétéria ngeen wàccee rek laata au lieu que ngeen progresser utali rond-point Cambérène, da ngeen koy daggee jaare comme Maris yi la ngi génnee fi nga xam moom mooy cour privé yu Sainte Marie de Hann. Su ko defee aussi ngeen génnee du côté de l'échangeur de Hann, mais foofu la aussi y a quelques ralentissements pour ñu bàyyi ko boulangerie Kappa romb service technique utali échangeur bu Hann. Mame Mbaye Ndiaye.
C'était Trafic News.
Jaajëf Aba Diatta. 88 le 628 89 90 wala 88 628 28 28 ngeen woote bàyyi fa seen numéro téléphone. Mën nañ bokk wala sax man yàlla mën a def ngeen bokk si ñi nga xam ne dañ leen di jox ci xéwalu xar yi nga xam ne loo bu njëkk bi jot nañu ko joxe ni ki démb ngeen amoon kan direct si Zik Feeling. Yemuñu ci ay xar ndax dafa am ay enveloppe également. Ñu ngi tàmbalee joxe enveloppe yi, lépp lu nga xam ne moo ànd ak xar mi it mënees ngeen ko am. Ak nag Zik FM, Sen TV, Télé Cadeau, rajo Cadeau. Wéy leen di ñu topp ci commentaire yi, bàyyi leen fi seen numéro. Madame Bathily ma koy nuyu baax, Rokhaya, bàyyi leen fi seen numéro yaa fabeex ñoom seen comme cellule de communication bu commune bu Rufisque Ouest. Alioune Mar, monsieur le maire, ma koy nuyu bu baax. Kon nag mënees nañu door waxtaan wi ak nag yéen a kaay groupe des médias Tribune. Ñu ngi ko wax sànq muy démarrage campagne bi, yaakaar naa ne dimanche lay doon, jouru tabaski wala lendemain tabaski si ñenn ñi. Campagne bi nag nee nañu fii ci réewum Sénégal dañuy faral di wax ne campagne rime avec violence malheureusement. Te nee nañu nag ren ji sagar mu nga ciy xeeñ ndax nervi yi nga xam ne politiciens dañ leen di jël, te bu ñu leen jëlee ñu foog ne dañu war a defanteex askan wi. Birahim Touré.
Waaw, je pense que l'État central, c'est-à-dire muy police, muy gendarmerie, si ñi nga xam ne ñoom ñoo koy yore, ministère de l'Intérieur, ministère des Forces armées, xam nañu liy xew parce que ils ont des renseignements, surtout lu soxal police ak gendarmerie, suffisamment de renseignements pour reconnaître et surtout mën a génne ñu ñuy woowee ay nervis, comme ni ko Tribune waxee, di wax risque d'affrontement. Mais affrontement sax warul am parce que nervi ci boppam moo warul am. Mambay, nervi boo duggee ci Google wala nga xool dictionnaire, Li ñu lay wax ci nervi yi, daanaka c'est un bras armé koo xam ne li ko tax a jóg mooy ñu yebal ko fenn pour mu dem def ay tooxi doona, yore fetal wala yore jaasi wala yore yet. Mais une campagne électorale, une campagne, mais pourquoi est-ce qu'on doit avoir besoin de prendre des gros bras s'il s'agit dem ci askan wi pour expliquer leen li nga xam ne moom mooy sa projet de société wala sa programme? Parce que quand même nit ñi dañu war a déglu programme, nga wax leen loo wala won leen loo xam ne ni bu ñu ko xoolee dañuy jàpp ni kii, buñ ko yóbbee Assemblée nationale wala buñ ko yóbbee mairie wala buñ ko yóbbee ci bopp réew mi, dina am lu mu mën a def, parce que li mu ñu won comme programme mooy li ëpp importance. Donc déjà que nañu bañ a dugal ci Sénégalais yi ci benn cercle boo xamee ni lu ko li ñu ci génne du doon lu yomb, muy cercle violence, rawatina di indi ay nervis. Gros bras nag, on te dira que non, ku nekk, parce que Fofana day bañ bu duggee ci yenn bërëb mu daje fa ak ñu ko contre ànd ak Mame Mbaye, il faut que mu am ay nit ñoo xam ne dañ koy sécuriser. Sécurité principalement état central moom moo ko yore, muy loo xamee ni ñoom bu ñu àggee ci ay campagne électorale, ñoom ñoo war a sécuriser ñuy woowe les candidats. Su am na ci ay jamono ci élection présidentielle bu amee, da ngay gis candidat wu élection présidentielle bi dañ leen di affecté ay éléments sécurité pour ñu gérer seen garde rapprochée, soit des éléments de la brigade d'intervention de la police muy BIP. Am na fooy toll comme en 2012 bi ñu demee ba dem deuxième tour, mu am ñoo xamee ni mën nañu sécuriser booba temps le candidat Macky Sall, ñu BIP nekk ci wala GIGN, parce que ils ont droit justement à cette sécurité boo xamee ni waa ministère de l'Intérieur daf leen koy affecté. Donc pas besoin d'avoir des nervis. Li nit ñi soxla, c'est plus des projets, des programmes qui pourraient satisfaire peut-être les futurs ou les électeurs, mais pas des nervis yoo xam ne dañuy génn di tiital nit ñi. Nervi boo ko yoree, yow mii campagne nga ni da ngay dem pour askan wi mën la voter, nga ànd ak ay gros bras yoo xam ne duñ la sax jege. Proximité boobu nga xam ne yow da nga koy soxla avec tes électeurs, mais mënoo ko am parce que tu as des gros bras qui t'entourent et qui t'empêchent même d'aller directement vers les populations pour leur expliciter et expliquer ton programme. Donc ça ne sert absolument à rien du tout d'avoir ces gros bras-là.
Ñu gis ne kon Reporters sans frontières sax ñoom dañu tiis su leen mel, ndax gis nañu ne kon même taskatu xibaar yi seen sécurité ci campagne bi taxu ko demee noonu, ndax nervi yeex lu ne xeetoo. Ñu ngay sàkku ñu def ay déclaration de respect de la sécurité des journalistes ci politiciens yi.
Baatu nervi sax ñu tuddee la ko, pour man dama jàpp ne loolu ñàkk a wormaal nit ki la, à la limite même saaga nit ki la, parce que mooy yow doyewuñ la lu dul bu def bu ñu waree def tuuxi duuna, yow yaa koy def. Bu ñu waree xeex, yow yaay xeex. Bu ci amee kuy gaañu, yow nga gaañu. Bu ci amee kuy ñàkk, après say waa kër ñàkk. Loolu kay xanaa nag buñ demee ba tollu foofu, yow mii ñu naan la gros bras wala naan la nervi, war nga delloo si waat sa xel. Mais lépp aussi, Mame Mbaye, mi ngi tàmbalee ci ay image yoo xam ne, ci ay faits yoo xam ne, ay actes yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo war a dëgëral police, dëgëral gendarmerie, ñi ngi koy taxawee ak di ko def. Parce que ñi ngi fàttaliku li nga xam ne moo jëm ci tournée économique président de la République, mais à côté ngay gis force de défense et de sécurité muy police ak gendarmerie, mu am à côté ñoo xam te ne nii ñi ngi jàpp nit ñi di leen dóor. Pourquoi? Parce que yaa ngi bëgg a exprimer sa mécontentement. Mais loolu bu demee ba am, loolu mooy cautionné kay ay nervi di am ci réew mi, te loolu waru fi am, parce que lu jëm ci wàllum sécurité, état moo ko war a garantir à travers ces démembrements yu ñu tuddee police ak gendarmerie, armée, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais bu ñu demee ba loolu di am problème la. Li nga xam ne moom mooy dëgg mooy bu ñu nekkee campagne électorale, la war mooy man mënuma dëkk ca gox ba, juddoo fa, màggee fa, yaroo fa, ba pare di ut ay gros bras yu may àndal. Le principe en démocratie moo di ne Mame Mbaye àndal ak ku la neex, man tamit man nga nangu ki ma àndal. Dañuy dagaan bandu askan wi rek. Kan mooy arbitré? Du ba askan wi. Après moom mooy tànn ku ko neex. Ñun lan lañ ci rent?
Askan bi bëgg dina la tànn, buñ la tànnul nga xam te ne nii bëgguñu la. Démb maa ngi gis d'ailleurs programme boo xam te ne nii waa Yewwi ak Wallu Géejawaay ñu ngi ko taxawal, nar ko dérouler ci campagne bi. Malick Gakou yëkkati 12 millions teg ko table, mais da ngay gis ne pratiquement lépp li nga xam ne moom nañ def mi ngi nekk ci confection ay t-shirt, ay casquettes, flyers, projet de société boo xam ne da ngay dem à la rencontre des populations, nga wan leen ne leen kat ñun lii nañ bëgg, boo leen ñu joxee lii, lii kat taxawaay bii nañ bëgg.
Ci la ñuy def.
Mais loolu
Parce que j'ai même vu ku mel ni Ahmed Aïdara, maire de Guédiawaye te nekk tête de liste bi foofu, ne ni li gën sax mooy bañ a dem ci ay meeting mais di def proximité.
Tout à fait. Proximité.
Proximité.
Proximité boo ko bëggee def, ànd ak 100 nit ñoo xam ne ay gros bras lañu.
Loolu mooy andi problème bi nag.
Mais da ngay ñëw sama buntu kër,
Waaw.
Alors yow, population bi la tax a jóg.
mais duma la wuyu.
Population bi nga waxtaanal, mais nga àndax say gros bras yu nga xam ne da ngay bañ population bi jige la. Donc loo fay defati?
Ah.
Bu fekkee da ngay dem si population bi daa ndax ay gros bras, loo fay defati?
Oui, ba pare uti ay ñooy àndal ñuy puus askan weeg yooyu. Donc loolu xel nanguwu ko. Ñoom politiciens yi nañ delloo ci seen xel te xam ne nguur Yàlla moo koy joxe benn. Ñaareel ba dagaan baanu askan wi jarul yenn yi. Te nit ñi yeewu nañu yeewu goo xam ne fii ku fi nar di def ay yëfu fitna wala dafa indi fitna, dañ la fiy teggi tegee na ne lee teg koo xam te ne kii au moins jàmm moo ko tax a jóg. Parce que aussi Sénégal tollatul fi nga xam ne dañuy soxla ay fitna. Nañu dem ci campagne électorale dans la plus grande sérénité, dem jàkkaarloog askan wi, waxtaan ak ñoom, wax leen seen projet de société. Loolu mooy li nga xam ne loolu la askan wi soxla et pas ñoo xam ne dañ leen violenté.
Alors mu ngoog, Sénégalais nañu xam ne benn arme la ñu am. Bu fekkee bëgg nañ ab rupture am sa Assemblée nationale, bu fekkee bëgg nañu xeex beex saagante beex tamante ndëmb ba am Assemblée nationale, ay député du peuple dëgg la ñu bëgg sa Assemblée nationale, nañu xam ne ñoom ñoo yor caabi ji, ñoom ñoo yor solution bi muy seen carte électeur. Donc jël leen seen carte, ngeen xool ña ngeen xam ne ñoo leen doy, liste ba leen doy, ngeen dem votel ko. Su ko defee nag, la ngeen bëgg sa Assemblée nationale di ngeen ko fa am, maanaam ay député yuy teewal askan wi ci seeni jàmbat. Donc campagne bi bu jotee, képp ku nga xam ne nag nee nga politicien nga war a dem ci askan wi, àndax say gros bras, àndax say nervi, c'est parce que yow askan wi taxulaa jóg. Bu fekkee askan wi ñoo tax a jóg, proximité boobu soxlawul kenn koo àndal. Demal gis askan wi, wax leen sa programme, nga delluwaat demaat ci keneen. Ku fa ñëw nag àndax ay gros bras am, c'est parce que kooku ëllëg bu faloo wala bu nekkee député doo leen ko jigeeti, parce que kii faloogul àndax ay garde rapproché am, bés bu faloo doo ko jege. Bàyyi leen ci xel bu baax, defante geex yooyu yëpp mën naa ñàkk. Aja ñu gannaaw ba mu nuyoo sama mbokki mool yi nag laa kon faakoon ñaakoon, ñu door li nga xam ne moom mooy revue de presse bi ak yéen kay groupe des médias. Tribune dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq, campagne électorale bi nga xam ne daanaka door na, ndax nag nee nañu dimanche la fës ne tàmbali. Gis nañ nag président Macky Sall na mu ko defee ci RTS, nee na ku si nekk am nga 5 minutes waxtaan ak askan wi. Donc te seen programme nañu ko teel a joxe, déclaré ko CNRA RTS. Lu mu ci manti doon de, jàpp leen ne nee nañu nag soo moytuwul, yéenekaay bi nee na soo moytuwul lay xeeñ neexul benn yoon, ndax nag nervi yi nga xam ne dañ leen di faral di jël, ñu yor seen i ngànnaay, parce que foog ne nag ñoom ci boppam ñooy takk der yi, jël place takk der yi. Kenn du jige seen leader, ku leen jigee ñu defal la bagage. Te nag ñu ngay fàttaliku 2009 ak la campagne bi na mu demee woon, xeex bi metti woon na lool. Yéenekaay bi ñëwaat na si nag, nee na soo moytuwul lay xeeñ neexul benn yoon, faw nag ñu gàttandu ko balaa fitna di ci am. Yéenekaay bi ñëw ci góorgóorlu yi jamono ji nga xam ne sikkim dafa lakkandoo. Ndax nag waxuñu la sax góorgóorlu, waaye borom barke sax fu mu nekk dañoo jaaxle, ndax ña daan maye mayeetuñu. Nag yéenekaay bi dikk na ca, ndax nee na fi mu nekk ak wàccaayu tabaski ji, gis nañu ni góorgóorlu yi fu mu nekk, ku si nekk yaa ngi toog si bangu jaaxle, ndax njëkk yi cher na, xar mi cher na, ndugg yi cher na, ñawlu moom kenn waxaale ko. Loolu nag ñu samp laaj, nee na ana nguur gi, ana état mi nga xam ne moo leen daan moo gën a mën a taxaw askan wi, mu mën a def kéem kàttanam ba njëg yi wàññeeku. Ani état? Yéenekaay bi samp na laaj boobu. May laaj Yacine, ana waa Sénico? Ah, ñoo ko fi diggee woon kat.
Waaw, Sénégal kenn du tama tama du leen ëppi buum de.
Lu ñu waxoon ñoo jox waa matinal bi xaar. Yacine nag ñu lay wax taneel jàmm nga ñëw, parce que waa matinal dañ la namm te puis inconditionnel, ñu ngi lay laaj saa su ne di laaj sa jàmm yaram. Donc gaawal ñëwaat, yaay sunu lumière plateau bi. Touba nag ñu gis la fa xew metti na lool, te xam naa après nañ si ñëw tës. Soxna si Ndey Diop lay wuyoo, mi ngi tolloon ci 15 ci muñ sukkandikoo ci yéenekaay yi.
Ka mu doon génneel maanaam ab corom ci boppam moom moo ko faat, daf ko faat ci anam gu nga xam ne nii jéggi na dayoo, ndax nag daf ko annoncé ne kon dafa wannu lor te moom moo tax mu wannu lor, mu faat ko dugal ko ci ab réservoir. Ñu ñëw ba tey ci yéenekaay bi ak nag Mamadou Lamine Diallo, député la, nee na nag Moustapha Niass bu invité Big Togo, c'est parce que dafa bëgg a ubbil xàll aw yoon kii di président Macky Sall ci troisième candidature bu présidentielle 2024. Moom noonu la gisee. Ñu ne nag dossier bi yéex na lool, dossier bu Cheikh Oumar Diagne. Waa Forum du Justiciable nag nee nañu fu mu nekk ni dossier bi ni mu yéexee tiital na leen lool, kon nag nañ ci gaaw sëgg. Yéenekaay bi ñëw ci Reporters sans frontières, ñi nga xam ne ñu ngi recadrer les politiciens, di leen xamal ne taskatu xibaar yi en tout cas nañu leen bàyyi ñu def seen liggéey sa na mu waree, observateurs yi nañu leen bàyyi ñu def seen liggéey sa na mu waree, parce que nag élection am na fi, résultat yi commencé wàcc, ñu ne bu benn taskatu xibaar yi boo taskatu xibaar boo leen gis ci mbedd mi, fexe leen ba bu mu joxe résultat yi. Année boobu maa ngi koy fàttaliku, man dama musée dindi oto ba nekkoon presse bi, dama ko dindi pour mën a di laaxatu di joxe ay résultats. Xam nga taskatu xibaar yi ñoom ci observateurs yi la ñu bokk. Dina tax ñoom ay résultats yu nga xam ne ni équilibré yu tëddee ñaaxaanaay, parce que da ngay joxe ay résultats tey, le lendemain mu nekk beneen tendance. Donc nañ ñu bàyyi ñu def suñu liggéey rek. Ñu ñëw ci Vox Populi. Yeewu danoo yeewu fi mu nekk ni ñoom yeewu nañu ca Ziguinchor ba noppi it fës ne teguwaat ci tali bi, maanaam ci campagne bi nga xam ne moom lañ jëm. Khalifa Sall nee na ku ñu ko def rek ñu def la ko. Khalifa Sall mooy waxee noonu, ku ñu ko def ñu def la ko, ku ñu ko rimbax ñu timbax la ko. Yéenekaay bi foofu la génne. Nee nañu nag jëm ci plainte bu contre le procureur ak état, Yewwi Askan Wi neen dinañ fekk si jàppale njabootu ko Idrissa Goudiaby ak Abdoulaye Diatta. Ñu ngi ko doon wax sànq, ajug màkk ji ren ji ak nag patron bu conciergerie, mooy agence de voyage boobee nga xam ne nee nañu 74 xam nga 79 dañ leen mujjee nax demuñu. Moom nag amal na janox taskatu xibaar yi démb, moom patron bi ci boppam Opa Diallo andi na ci ay leeral. Nee na ay jafe-jafe am na, njublang daraay njublang amu si nag, ay jafe-jafe la am na te reconnaître ne am na ay jafe-jafe, mu ngi koy jéggalu ba noppi. Nee na 17 pèlerins ci ñooñ doon jàmbat, ñi doon ñaxtu ne dañ leen nax, dem nañu, mujj nañu dem. Donc am na 17 yu nga xam ne lijjanti nañu leen ba ñu dem. Donc 23 ñoom ñoo fi des fii ci Sénégal, te nag mi ngi def kéem kàttanam ba 23 yooyu ku si nekk jotaat sa xaalis. Moom Mamadou Opa Diallo mu ngay wéy ba léegi di jéggalu. Nee na ñi di wax ne ko ñooñu visa ñu leen jox baaxul, waxuñu dëgg, xamuñu li xew. Donc moom ci boppam mi ngi li jéggalu te dina fay ñi nga xam ne ñoom ñoo si des. Ñëwaat na ci génn ak àdduna Ndey Diop, ni nga ko faatee anam gu jéggi dayoo, li mu ngi xewee sa diwaanu Touba. Ñu jàll ci Walf Quotidien ba nga xam ne troisième mandat président Macky Sall, waa APR jamono ji loolu la ñuy togg. Teg nañu seen bana ba noppi, ndugg nañu ndugg bi, ñu ngi koy tàmbalee togg. Dana bax am déet, askan wi duñ leen bàyyi ñu yekk ko am déet. En tout cas si loolu la ñu nekk jamono ji. Bataille contre le régime, Yewwi Askan Wi seen ngànnaay yu yàgg yëpp nag génnaat nañu ko teg ko ci taabal ji, fompaat nañu ba mu set ngir fës kee ne dem ak ñoom ci terrain bi. Thierno mu ngoog, Cheikh Oumar Anne dafa ñëw sekk waxtaan wu yaatu ak Source A, mais waxtaan wi yëpp nag lu cëpp Ousmane Sonko la ko jagleel. Nee na Ousmane Sonko boo seetee ba si biir, kuy wër koo xam ne nii bu waxee loxo dar gémmiñ moom la, mën na wax kàddu yi ñaaw, mën na yee fitna. Moom Cheikh Oumar Anne moom moo wax la. Te nee na nag doxalinam yëpp du lenn lu dul bëgg askan wi fàtte dossier Adji Sarr, moom Ousmane Sonko. Yéen kaay bi moom moo xam ne moom Cheikh Oumar Anne, te nee na nag Sonko danger public la, moom moo ko wax, moom ci Cheikh Oumar Anne ci yéen kaay bi di Source A. Li ñu doon waxtaanee sànq rek, mise en garde Reporters sans frontières jëm ci élection législative ci le mandat. Bëgg nañu nag ñu bàyyi taskatu xibaar yi ñu amal seen liggéey nu mu waree, te nag ngalawaay bu ci kenn yee ak fitna. L'Observateur, njombe la nga xam ne moo am sa diwaanu Touba, ñu ngi ko doon waxtaanee sànq ak assassinat bu collégienne bi nga xam ne 15 ans la am, Ndeye Diop la tudd. Gannaaw ba mu waxee ka mu daan génneel ni ko dafa wannu lor, te moom moo tax mu wannu lor. Donc xam naa nag mbir yi jëlee ko kaw, mu dóor ko njëkk dëkk njëkk dóor xeer ba noppi nag daal di koy jam, mu doxe fa ñàkk bakkanam. Annonce grossesse bi, coup de couteau fatal bi, loolu yéenekaay bi ñëw na ci, nettali na li nga xam ne mooy mbir yi na mu demee ak ni mu def ba dugal ko ci réservoir ndox bi, faat nit ki ba noppi dugal ko ci réservoir ndox. Sonko, un politique à découvert. Nee nañ nag prise de conscience tardive fu mu nekk nii ci waa coalition Yewwi Askan Wi, ngir xam ne ñoom waa Yewwi Askan Wi dañu yéex a xam ne politique bi Du ci manifestation. Politique bi ci terrain bi la. Fekk ji askan wi, wax leen sa programme. Ndax booy fàttali ko, président Macky Sall bi muy jël réew mi, bi gars yi di manifester fii, di taal réew mi, moom mi ngi woon ci biir Sénégal. Dugg ci kaas yeex, dem na ci teen yeex. Fa nga xam ne kenn yaakaaru ko woon fa président Macky Sall. Ci fin bi nag lay doog ñëw ànd ak gars yi ci manifestation yi, si rassemblement bi. Et puis bi élection yi jotee, gars ñi ki ñu gis rek lañ mën a fal. Te donc comme moo nekkoon si terrain bi, doon dem à l'intérieur du pays, donc gars yi dem fal ko. Donc ñoom dañu yéex xam ne ma affaire bi du rek nekk ci diwaanu Ndakaaru di manifester. Donc il faut ñu wàcc ci base bi. L'Observateur moom moo xam ne loolu ci yéenekaay bi. Jëm ci yokkuteg njëkk yi nag ak mise en garde bu directeur du commerce. Nee nañ mboolem commerçant bu ñu gis nga yëkkati yenn prix yi nga xam ne nii kenn diglew ko, bie boo nga xam ne yet bi dana dal sa kaw, moo xam pombiteer beex soble si. Wax fa dëgg na Yàlla, kenn waru koo yokku nag fii réew mi toll, wax jafe-jafe yi nga xam ne.
Pëndal la rek la de.
Ah, moom la ñu wax de, moom la ñu wax de. Nee na ku ko yokk rek.
Ay waxu pëndal la rek.
C'est problème bi sax moom mooy ñoom.
Ñoom ñaata yoon la Ni fi nit ñi yokku, mënuñu fexe ba régler ko.
contrôle bi. Doy na waar de. Loolu foofu ñu lijjanti ko, foofu ñu xoolaat ko, parce que tamit contrôle bi ci terrain bi, ñoom luñ koy defee ba mën a xam ko yokk yokkul. Ak nag étudiant yu Ziguinchor ya nga xam ne ñàkk fay li nga xam ne moom mooy fa ñu nekk tax nañu naroon leen a génne subvention ba ci boppam. Ñu ko doon jàmbat nag ba démb ñu génne doon yëngu-yëngal di wax Ousmane Sonko seen maire, ndax nag moom mooy maire bu Ziguinchor, na fay lu ni mel. Nee nañu nag loolu moom moo leen metti gannaaw ba ñu jàmbatee ba sonn, saafara amu ci. Ousmane Sonko joxu leen li nga xam ne moom mooy xaalis bi. Critique yéen a kaay nee na Doudou Ka moom moo mujjee génne daal di jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy étudiants yi. Kon nag jébal na leen li nga xam ne moom mooy xaalis bi ba ñooñu finalement kenn du leen mujjee génn. Mouvement des élèves étudiants de Ziguinchor ñu ngay ñaawlu indifférence totale bu nga xam ne maire Ousmane Sonko am na ko si ñoom. Yéenekaay bi moom moo ci dikk. Yéenekaay bi ñëw ci li nga xam ne moom moo am dëgg ci njombel yi, maanaam Ndeye Diop mi ngi tolloon ci 15 at, di Libération moom moo ci ñëw, nekkoon en état de grossesse, maanaam dafa woon noonu lor ka nga xam ne moo ko faat sax. Ñoom ñaar mu jege génnatuñu woon, ex copain wam la woon, mais comme te nag nee na moom avant ñuy bàyyante si la grossesse bi am, mu dem di ko annoncé 3 juillet 11 heures ci bëccëg gi. Donc la ñu mënee sañu wax ne la ñu gis le corps sans vie, di ñu def ko ci ab sac, nëbb ko ci benn réservoir ndox. Donc gannaaw ba mu ko fàttee ba noppi, dafa jël néew bi def ko ci ab sac, jël loolu yëpp dugal ko ci benn réservoir, nëbb ko fa. Moom mi nga xam ne moo def jëf li, Abdourahmane Bakke, 28 août la juddu 2005, donc xale bu ndaw la moom it.
Waaw.
2005 la juddu. Donc moom nee na dafa d'accord na ne moo def njombe li, ndax ba mu ko defee ba noppi ba nëbbu néew bi, dem na ba xam ne moom mënatul antan loolu, mu dem boole ji boppam. Dem boole ji boppam.
Mais moom néew bi da doon commencer di am xet.
Di am xet, mais néew boo def ci sac ba noppi dugal ko ci réservoir, tàngaay bu ko jàppee, donc c'est normal mu am xet. Bu dul loolu sax, moo xamoon ne tôt ou tard néew bi dafay feeñ, mais moom ci boppam dafa dem ba xam ne antanatul loolu jëf ji, mu dem boole boppam. Dikkaat na si anam ga mu ko fàttee gannaaw ba mu ko annoncé grossesse bi, d'accord ci woon ñu jote si. Nee na mu njëkk ko dóor xeer ba noppi te daal di koy jam ci put, ci boli. Donc réew mi moom ay jam paakaax yooyu daal doy na waar daal.
Cey mim réew.
Ay jam rek. Ñu jeexaleex saccage bi nga xam ne moo amoon te lycée bu Yoff. Conseil de discipline bi dañ la ñu wax nag moo di 15 élèves yi la ñu bëgg ñu dàq leen. Ñu dàq leen ci école bi. Da exclusion définitive la ñu bëgg ci élèves yi nga xam ne ñoo def njombe li. Ba noppi it la nga xam ne ñoo ko fa yàq, buntu ya ñu dajji, fenêtre yeex ñoom seen.
Seen waa
Naka seeni waajur ci boppam defaraat ba laata ubbiteeg école gi. Buñ jéem ci defar ka nag, nañ ko peinturaat sax. Donc nañ peinturaat classe mur ya, buntu ba ñu si dajji woon nañ ko.
Ay waajur.
Changer table yi.
Seeni waajur ñoo koy def.
Seeni waajur lañu wax ñu defaraat ko.
Mais il y a d'autres solutions aussi, parce que gis nga xale yi. Pour man am na, xam nga mën nga exclure xale boo xam ne mu ngi woon école, donte dañ naan cancre la wala yooyu. Mais est-ce que boo ko dugalee fa, boo ko exclure, doo ko gën a yàq ci société bi, ba nga xamee ne ku doon yàq ay table banc nga jël mu mujjee doon reykatu nit wala kuy agressé? Pour man il y a des solutions comme genre travaux d'intérêt public.
Waaw.
Jamono boo daan sàcc ticket Sotrac, jamonoy Sotrac, nga dem burle, mais da ngay dem ba palais ba ñu raxas loola.
Di yóbbu nga dem bale ji.
Ay bus yi lañ la doon raxas loo.
Oto yi.
Boo ko defee benn yoon, dootoo sàcc de.
Corvée.
Malheureusement peine boobu, est-ce que Sénégal dinañ koy faral di gis fii?
Moo gën pour man. Dàq.
Moo gënoon.
Moo gën génne leen, yóbbu leen ci mbedd mi, mbedd mi yàq leen.
Parce que hôpitaux yi bari na yu nga xam ne nee nañ dañoo tilim, ñu yóbbu ci xale yi, yóbbu leen fi ñu koy bale guddeex.
Travaux d'intérêt public.
Voilà.
Buñ leen ko joxoon wala yóbbu leen ci ay tool.
Ñu dem bay.
Nekk ci tool bi pendant un mois.
Vacances yëpp nag, durant vacances bi yëpp, ñu yóbbu leen ñuy nettoyer.
Dootuñu ko def.
Wala ñu nekk ci tool.
Def loolu corvée.
Def loolu corvée par force. Yaakaar naa ne loolu.
Ku weddi laa jël sàcc ba ñoom Fabrice Ndiawa jàpp seen kër.
Du sàcc ba def.
Dañ ko corvée loo de.
Di ko root loo
Di ko jëlloo ndox premier kii rez-de-chaussée, yéegaloo ko quatrième étage.
Fa lay doxee ceene ba faw escalier rek di root ndox. Ay ca jaajëf, 8h04 ba mu du foofu na lan moo gën a fës ci xibaar yi?
Ay ca bokk na li ci gën a fës li nga xam te ne nii moom nañuy waxtaane waat, mu di lycée parce bu Yoff bu ñu salfaañe waat. Kon jàpp leen ne lu tukkee ca l'enquête bi moo di ne maamu élèves ya.